Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre ci seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju. Voilà, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, di tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur nag, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy azoospermie. Bëggoon nañ xam azoospermie moom mooy lan ak yan jafe-jafe lay indil, xam naa góor ñi lay gën a concerné. Lan yan jafe-jafe lay indil góor ñi, ak tamit lan moo ci ay saafara bu dee am na ci ay gàncax, nan la ci góor ñi di mën a génne, ndax feebar lañ gis ni dafa mel ni bu commencé sonnal góor ñi la. Waaw, ñu bëggoon xam azoospermie mooy lan, lan lay indi comme conséquence ak ay solution.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo
di nuyu mbokku internet yi ñuy suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Ñu nekk ci biir réew mi ak biti réew bi yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Waaw Pape, comme ni nga ko waxee rek, comme bi ñu nekkee ci sexualité, waxoon nañ ni couple bi nga xamante ne xanaa bu ñu leen xasee maye, exemple, ba ñu sëy. Léegi nag ci biir sëy boobu nag, Yàlla mën na def ñàkk doom mën na cee bañ am, fertilité mën na cee bañ am, maanaam couple boobu mën di nga gis couple yoo xam ne maanaam daal du ñu am doom. Léegi nag li koy waral nag dafay bari. Léegi loolu nag mën nañ ci def ay vidéo yu baree bari, mais tey dañ ci indi benn ponk ci benn vidéo, muy lu ñuy wax azoospermie ni nga ko waxee. Loolu Pape mën na tax jigéen du am doom.
Azoospermie.
Waaw, wala boog nga ni góor du am doom. Su ma ko waxee noonu mooy que ni feebar bi du nekk ci ku jigéen ki, moom jotewul ak dara jigéen ki, ci ku góor ki la. Waaye comme que nag ñoom ñaar ñooy sëy, bu ku góor ki amee problème, mën na nekk ci ku jigéen ki, maanaam ku jigéen ki mën na bañ a am doom.
Waaw waaw.
Léegi nag ñu teg ko ku jigéen ki, fekk ku góor ki la. Feebar bi ci ku góor ki la.
Dëgg la, je comprends.
Xam nga yaa ngi comprendre.
Comprendre nañ. Couple bi maanaam ñoom jafe-jafe, mënuñu am doom.
Waaw.
Fekk ku góor ki kese moo feebar.
Moo Waaw.
ku jigéen ki dara jotu ko.
Te léegi nag dafa bëri ci Pape, ci ñun suñu société, bu couple bu amul doom rek, 90% yëpp feebar bi jigéen gi lañ koy teg.
Waaw, jigéen gi sax la ñuy xaar moom doom, mel ni moom dong moo war a créer doom.
Jeex kay, jeex na, mi ngi noonu.
C'est vrai.
Léegi nag bu fekkee góor ki dafa am li ñuy wax azoospermie, léegi loolu nag day indi gàllankoor ba couple boobu duñu am doom. Léegi azoospermie mooy lan? Mooy ki nga xamante ni spermatozoïdes yi, maanaam xam nga bu amee ndox, maanaam day sëy mais day génnee ndox man yu. Mais ci biir man yu yooyu dafa am lu ñuy wax ay spermatozoïdes. Maanaam spermatozoïde bokkul rek sperme.
Waaw.
Sperme moom mooy ndox mi rek. Léegi nit ki mën na génnee ndox bu sëyee, waaye spermatozoïdes yi wala njaan yi ci biir ndox mi la amul. Waaw, wala njaan yooyu ne war a nekk muy spermatozoïdes yooyu nga xam ne tey ñoo war a def fécondation, ñoo war a tax ku jigéen ki ëmb. Léegi nag yooyu moom la amul.
Moom la amul la.
Amul dara, moom la ñuy wax absence totale de spermatozoïde. Donc loolu nag mooy mu ñuy wax azoospermie. Léegi ku góor ki nag moom mën nay sëy bu baax, di yëg bànneex ak lépp, di éjaculer normal, maanaam ndox mi di génn. Fekk ndox mi tey buñ demoon def ko analyse, sperme, doomu jàngoro yooyu ci microbe yooyu ci nekk, li ñuy wax sperme yooyu ñu ci nekk war cee nekk, moom amu ko.
Loolu moom du lu ñuy yëg.
Waaw kay, waaw, du lu ñuy yëg.
Du lu nit ki di yëg daal.
Waaw kay, nit ki du ko yëg. Léegi moom ay analyse rek moo ko mën a wan. Donc foog mu def spermogramme, ñu xam ne kii amul spermatozoïde. Donc différence bi nag mooy sperme ak spermatozoïde bokkul.
Waaw, loolu nag, loolu sax man gën cee taxaw nag dina si baax.
Waaw.
Parce que loolu day réeral ñu Waaw.
Day réeral, waaw. Sperme moom mooy ndox mi rek. Ndox mi mooy sperme, ndox mi bu ko góor ki sëyee ba daanu, maanaam ndox moom muy génnee te moo ñu koy wax man niw, loolu moo ñuy wax sperme. Mais loolu nag génne ko rek taxul nit ki mën a am doom. Nit ki mën na ko génnee ba pare, fekk la ca biir, la ca biir Qualité bi moo baaxul.
qualité bi.
Léegi qualité boobu rek dafa am ay wallax njaan yu ca war a nekk, nga xam ne ay millions la war a ma am mat, te moom amu ci dara nag far.
Te wallax njaan yooyu ñooy tax doom ji mën a
doom ji mën a sos. Léegi nag, léegi ku góor ki nag amu ci dara moom. Loolu la ñuy wax absence totale de spermatozoïde.
D'accord. Léegi mel daal kanetu rani ba amul ñam.
Waaw kay, waaw.
Rani yi xam boo ko am na benn paa ñu noon ci benn vidéo. Mu naan rani ba mu jeex ba pare, jël ko di fëgg pour am nay dagg fruit yi nekk Muy dagg ba mu génn.
dagg ci nekk, waaw. Waaw kay.
Léegi nag xam nga am na kanet yoo xam boo ko jëndee moom, ndox kese la, Mais rani yi am na ñam bu jëlee ci biir.
ndox kese la, waaw kay. Ñam bi ci biir.
Noonu la.
Waaw, bii nag amul ñam, amul dara, moom ndox kese la.
Dara kese, comprendre.
Loolu lay demee. Loolu la ñuy wax nag azoospermie. Donc bu ko defee nag couple mën nga nekk sa jabar, ngeen ñàkk am doom, fekk nag ku góor ki la.
Donc loolu benn facteur la ci ñi nga xamante ni du am doom. Donc noonu lay demee quoi.
Moom daa am lu koy causé wala naturellement lay nekk ñëw si nekk?
Wax am na lu koy causé, parce que boo ñëwee, exemple, dinañ la wax ni la azoospermie boobu en général ñaari façon azoospermie ñoo am. Exemple, mën nañ ko ci ñaari type daal lañ ko mën a defee. Benn bi li ñuy wax azoospermie sécrétoire, nga xam ne xëy na peut-être comme testicules yi, nga xamante ni mooy testicules yi, xam nañ ko mën a expliquer ci wolof.
Mooy ñaari bul yi ànd ak awra bi.
Waaw.
Ñu waxee ko noonu mu ko teggi ne rek. Am na tur dëgg di gën naan nag.
Waa kay.
Daa xaw a jagas.
Waa kay, mi ngi noonu. Léegi nag testicules yooyu, ñoom dañoo waroon di produire ay glandes yi ñuy wax ay spermatozoïdes. Ñoom bu ñu demee ba mënatuñoo produire, mënuñoo defar. Donc loolu la ñuy wax azoospermie sécrétoire. Nga xam ne léegi ñoom ñoo ko waroon defar, seen liggéey ci loolu la waroon a bokk. Ñu dem ba liggéey boobu ñoom mënatuñ ko.
Mënatuñ ko def.
Defatuñ ko. Léegi azoospermie day taxaw. Donc bu ko defee da ngay gis ni nag yenn feebar yi ñu fi doon waxtaan, donc lay dikkaat ci loolu, li ñuy wax varicocèle ak yu demee noonu, mën na dikkaat ci côté boobu. Donc bu ko defee nag testicule yooyu, pour reproduction bi ñu doon def, ñoom defatuñ ko. Donc bu ko defee nag sperme bi dootul mën a am spermatozoïde. Donc loolu day nekk ci cause yi. Mu nekk benn façon spermatozoïde boobu. Mu nekk ay anomalie tamit, wala tamit comme ni ñu ko waxee, testicule yooyu am anomalie, maanaam dañu formé woo baaxul, ba nga xamante ne duñ mën a defar ay chromosome. Parce que xam nga dama am na ay chromosomes yu ñuy wax les chromosomes X wala les chromosomes Y. Léegi ñoom chromosome yooyu nga xamante ni ci biir kii lay nekk, nga xam testicule yi da ko waroon di defar tamit, day dem ba nga xamante ni anomalie boobu tax na dootul mën a defar chromosome yooyu. Donc bu ko defee tamit, wala chromosome yooyu nekk chromosome yoo xam ne baaxul, su ko defee tamit day indiwaat azoospermie boobu. Donc loolu la ñuy wax azoospermie sécrétoire. Donc mu desaat beneen azoospermie bi nga xamante ni, parce que wax na ne ñaari type la. Boo ci azoospermie sécrétoire boobu tamit, infection mën na ko indi tamit. Exemple, nit ki am ay infection, léegi nag dem ba infection yooyu jëral ko moom du mën a defar spermatozoïde boobu.
Infection yi xanaa ñi nga xam ne peut-être du ñu toppatoo benn cet gi du am ci seen.
Waaw kay, waaw, mi ngi noonu, waaw. Yëpp mën na dem ba indil ko yu demee noonu, wala mu dem ba nekk sax ndoxu siti boo xamante ni tey spermatozoïde boobu ñuy wax day tàng. Bu tàngee nag léegi day rey spermatozoïde.
Duñ ci mën a dund.
Waaw, duñ ci mën a dund. Xam tàngaay bi mooy ëpp ba duñ ci mën a dugg. Donc mën na nekk. Donc jóg, donc mu nekk léegi mu nekkaat beneen azoospermie bu ñuy wax azoospermie obstructive. Azoospermie obstructive tamit moom day nekk ba nga xamante ni en général testicules yi tamit duñu produire glande yi nga xamante ni ba ma duñu produire bu baax. C'est-à-dire mën nañoo produire, exemple, mais li ñuy produire baaxul. Maanaam ñi ngi liggéey, mais li ñuy liggéey baaxul. Xam nga fee dañ ne la liggéeyuñu dara, exemple.
Waaw.
Ñoom duñ produire dara. Mais fii ñi ngi liggéey, mais li ñuy liggéey moo baaxul. Léegi bu ko defee tamit loolu tamit day nekkaat beneen qualité spermatozoïde boo xamante ni du baax. Donc bu ko defee nag loolu tamit day indiwaat jafe-jafe ci wàllu sperme. Donc soit sperme bi, maanaam testicule yi, ñu ngi liggéey, war a sécréter ay glande wala sécréter ay chromosome, mais niñ ko mais defuñu ko. Wala ngay def li ngay def baaxul. Ñu ngi mel ni tey kuy liggéeykat boo xam dafa xëy liggéey siwul. Comprendre?
Wala mu liggéey loo xam ni.
Wala mu ñëw di liggéey Waaw kay, wala mu liggéey li nga xam ne li muy liggéey sax moo baaxul.
tojaat ko. Du qualité, waaw.
Donc noonu lay demee. Donc bu ko defee noonu loolu daal mooy moom la ñuy wax ni mooy azoospermie, exemple ci en gros, ci tënk daal, pour nit ki mën a xam.
D'accord. Mais en dehors nag, comme am si comme ni nga ne analyse, am na beneen pexe bu ko nit ki mën a xamee sans analyse wala analyse courte?
Analyse courte rek de presque.
Moo ko mën a génne.
Moo ko mën a génne presque.
Parce que lu ndaw la quoi.
Waaw.
Mbirum minuscule la.
Waaw, minuscule. Da ngay dem, gaa ñi defal la spermogramme, nga xool, ñu ni la sa amoo spermatozoïde.
D'accord. Nit ki mën na dem rek ñu defal ko nii spermogramme wala ci ay kii laboratoire?
Waaw, ça dépend ci médecin rek. Am na ñoo xamante ne fi la bindalee nga dem defee foofu ay en général. Léegi bu ñu defee test boobu nag, nga gis ni ku góor ki moom liñ ko wax ni ko am nga azoospermie, su boobaa nag moom mooy dem faju ji. Donc moo tax en général tamit bu jigéen dee faju rek kese kese te ku góor ki moo amee feebar bu mel nii, donc am fa am doom day jafe ci ñoom ñaar.
Waaw, day jafe.
Donc bu ko defee nag toujours moom couple bu amul kii rek nañ def analyse ba pare. Bu defee analyse Waa kay, bu ñu xoolee ñaar ñëpp, ka feebar ñu dem faju ji.
xool ñaar ñëpp. Parce que moo gën a maandu la.
Moo waaw.
Ñaar nit bu ñuy sëy mënuñu am doom. Ñaar ñëpp ñoo war a xool, ñoo war a saytu seen Bu fekkee ñaar ñëpp am problème, ñaar ñëpp faju.
Saytu seen bopp, waa kay.
Su dee kenn moo ci am problème, kooku faju. Mais ñu bëgg a jël jigéen gi rek mu topp di faju, di faju, fekk problème du ci moom.
Jigéen waaw, moom jigéen
Yaa xay day fajee at fekk moom dara jotu ko. Garab yooyu sax muy jël te dara jotu ko, mën na ko indil problème.
Mais nag góor ñu ci bëri, Pape, foofu lii seen problème mooy li ñu ko waxee sànq.
Léegi bu fekkee yaa ngi sëy normal rek, da nga naan yow dara jotul. Xam nga, yaa ngi yëg bànneex, yaa ngi éjaculer, maanaam sperme, ndox maa ngi génn, man yu baa ngi génn, yaa ngi sëy normal. Xam nga, da nga naan rek man dara dal ma, fekk affaire bi nekkul foofu. Yooyu yëpp yaa ngi koy am.
Du mbirum góor a.
Waa kay, du mbirum góor a, amoo problème boobu, mais problème mu ndox nga am, ndox mi moo am problème. Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee nag góor ñu bëri loolu mooy seen problème, dañuy yaakaar ne nag ñoom amuñu problème.
Loolu nag dañ lii ñëpp ko waroon a xam.
Waa kay.
Parce que loolu lu bëri góor ñu bëri, jigéen ñi dong lañuy accuser.
Dañuy accuser, waa kay.
Ay sëy da ciy tas sax.
Waaw, day tas, fekk bu góor gi la. Léegi parfois sax, Pape, boo seetloo di nga gis ku dem sëyi, sëy ak ku góor, jëkkëram duñu am doom.
Waaw.
Léegi mu dem sëy ak keneen am doom.
Bien sûr.
Léegi nga gis même jëkkër ji sax takkaat aaw ñaare te du am doom. Donc waaye da ngay gis nit ki moom.
Man mi am naa sama raxaw bu jigéen moom ñoo bokk benn papa. Loolu arrivé na ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Am na jëkkër yu sëy ay at amuñu doom, après bañ divorcé mu amaat beneen jëkkër, am na ci
am na doom. Waaw, effectivement noonu loolu ko am mbokk rek boo seetloo am nga ci cas. Donc noonu lay demee nag. Bu ko defee nag en général ci góor ñi nag dañuy rëy, dañ yaakaar ni du ci ñoom, parce que yow yaa ngi sëy, amoo problème daal, maanaam nii gisoo problème bi, fekk problème baa ngi ci biir.
Te du looy yëg.
Du waa kay, du looy yëg, loolay problème. Moo tax man la nit ki day daanu, day sëy normal, day am, mais daal moom boo ko waxee du ko gëm. Mais nag analyse rek moo la ci mën a génnee, nga dem na ñu defal la ni la yow kat spermatozoïde yi nga amul. Loolu la ñuy wax azoospermie, mooy absence totale, moom amoo ci dara, moom amoo ci dara.
Maanaam kii médecin yi, comme émission yi ñuy def ci tamit tey, dafa importé bu rëy, dañ ci waroon gën di communiquer.
Communiquer, waaw, communication
mooy parce que li communication bi des na. Azoospermie bi des na quoi, voilà.
Ok, waaw.
Des na parce que jigéen ñi rek la ñuy bëgg naan la ay trompe bouchée.
Waaw.
Côté boobu la ñuy gën a concentré. Côté ovulation bi ak règle yi.
Ak règle yeeg yooyu, waaw.
Jigéen bi daa taxaw, daa kii, mais góor gi dañ koy
dañ koy xaw fàtte tuuti. Léegi bu defee Pape, moo tax ma wax loolu, man la lii mën nañu def 10 vidéo ba 20 vidéo, c'est-à-dire bu ci nekk dinañ ko indil lu kii yëpp, parce que bëri na azoospermie boobu, am na yeneen ak yeneen yoo xam tamit comme noonu la mel, te ci góor gi lay daal. Am na yeneen ak yeneen yoo xam tamit ku jigéen ki lay daal. Yooyu yëpp nag foog ñu def ko, bu ci nekk ñu détaillé ko benn quoi, incha Allah.
Léegi nag bu fekkee nit ki par exemple tey am na azoospermie bu confirmé, maanaam moom mi ngi sëy mënta am doom. Léegi dem na ñu defal ko spermogramme. Gis nañ ni dafa am problème mu man yu moom problème. Te peut-être moom bëggul jël ay garabu tubaab, ndax am na solution ci gàncax gi ngay yëngatu loo xam ne da koy régler?
Waaw, am na solution.
Waaw, kon bu dee amul loo yokk ci li ñu doon wax, ñu ñëw kon ci
Ci solution yi. Waaw, léegi azoospermie bi, léegi li mu mën a indi en général comme effet secondaire, wala li mu mën a indi comme symptôme, ni ko nit ñi mën a xamee bu dul analyse, mooy infertilité, ñàkk doom.
Moom lay indi.
Waaw, loolu daal la mën a indil way ñiy sëy. Maanaam bu xasee am moom, soit niñ ko mën a xamee mooy li nga ko wax sànq, nga dem def analyse, mais tamit mën na taxawal nit ki ba du am doom. Doom sax du fa am moom.
Waaw, bien sûr, parce que comme spermatozoïde amu fa. Doom du fa mën a am.
Du fa mën a am. Maanaam tey mi ngi mel ni Pape, mu taw rek ba bàq bi tooy, nga war a ji sa gerte, dem ji jël machine bi te amul gerte, amul Waaw, ça fait Waa kay, mi ngi noonu ba nawet bi passé nga xool ba xam.
sotti gerte. dem rek defe na mi ngi ji.
Noonu rek mu la demee, mooy Gerte du génn, waaw, parce que nag dafa woon gerte.
gerte du génn.
Loolu mooy exemple bi gën a concret quoi, nan lay demee.
D'accord, kon yaakaar naa loolu leer na ko.
Leer, waaw.
Azoospermie, kon ni ñu comprendre, mais nag ñu insister tamit, góor ñi moom ku ci am soxna ngeen am problème am doom, booy faju yi àndal ak bu jigéen ji kese dem di Loolu c'est très important.
Àndal ak moom ngeen waaw.
Voilà, xam naa kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo bañ ñëw ci deuxième partie bi nga xam ni côté comme ay solution am na ci rek, alhamdulilah, jàppale ñu ci solution yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Suñu Pape, ñu ngi wax rek comme ñu ngi tàgguwaat ñëpp rek, di leen dellu wax ni lépp loo xamante ni daal ñu ngi ko ciy wax, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla yëpp nekk xam-xamu neen rek daal, ñu bañ ci gis suñu bopp. Mu nekk tamit loo xam ne luy jëriñ askan wi la. Waaw, muy jëriñ doomu aadama yi. Parce que démb rek wax dëgg Yàlla am na ko ma di ma wax ni émission yi ngeen def am na njëriñ, parce que moom wax dëgg Yàlla ñu ko commencé suivre ba léegi daal gis na ci njëriñ. Waaw, li ñuy digle yu bëri mi ngi koy def daal, waaye mi ngi yëg changement bu baax ci yaram. Loolu nag day na sant Yàlla. Mun ma loolu rek doy na jaamu Yàlla. Ma ne ko waaw, waaye nag loolu lañ ci soxla woon. Bu ko defee nag ñu ñaanal leen Yàlla rek dégg ak topp rek. Incha Allah lépp loo xamante ne wax nañ ko ci muy erreur tamit ñu jégalu ci bu baax a baax.
Waaw, nit matul.
Waaw, nit matul, waaw. Yenn saa yi moom xam naa am ñoo xam ñi ngi seetaan, ñi ngi ñoom ñi ngi ay erreur rek la ñuy gis. Bu ko defee tamit ñu xam ni Doomu aadama mel noonu. Waaw, ñu ci jéggalu ñëpp te xam ne bëggee wuñ ko woon noonu. Waaw, noonu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Nit matul ku nekk di bàyyi xel.
Waaw.
Ku nekk nga commencé ci sa bopp.
Sa bopp, waaw.
Di xool, di gis nit ni matadee. Mais malheureusement liy dal bët ci yéen ak xef mooy dal ñun ñu bari.
Moo ñu bari.
Muy bët, yéen ak xef da koo jege. Ba du ko gis.
Ba du ko gis.
Nit ñu bari dem seen bopp da leen a jege ba bu ñuy critiquer duñ commencé seen bopp.
Duñ ko, waaw.
Ñeneen ñi rek la ñuy gis seen
Dañuy gis seen, waaw. Te li nga seetlu, te olof lay wax ne li nga seetloo rek ngay gis. Waaw, tey Pape, suñu la waxoon benn affaire ci man, nga commencé ko remarquer rek, da nga koy gis.
Jeex na.
Waaw, man mi suñu moon Pape nangam rek, dama ma xool lool rek, day mel ni loolu da nga koy gis. Pourtant bàyyi woo ci woon xel.
Te fekk reflet la.
Waaw kay, mi ngi Waaw kay.
Reflet la, seetu la rek. Li ngay gis ci kanam, li ci ëpp ci yow la nekk.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Voilà. Kon professeur, ñu ngi lay remercier, di jox ñuy suivre rendez-vous deuxième vidéo bi ñu ñëw incha allah ci li nga xam moom mooy solution. Waaw, comme solution gàncax am na, alhamdulilah, dinañ ci mën a xuus yaakaar naa.
Jërëjëf.
Kon jërë ngeen jëf, ba deuxième vidéo incha allah.
Incha allah.